Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañuy suivre Paradise Info, nuyu nañu leen, siyaare leen, du leen ñaanal jàmm te di sàkku si ñaan bu wér wér wér. Ñu ñëwaat ak yéen si seen horaire de prière, seen waxtu julli moo war a commencé la 11 ba le 17 décembre 2020. Waxtu fajar dañ ko julli 6h12, waxtu suba dañ ko julli 6h27, waxtu tisbaar dañ ko julli 14h15, tàkkusaan dañ ko julli 16h45, timis dañ ko julli 18h50, goye dañ ko julli 19h50. Mu war a am le 11 ba le 17. Ñu leen di ñaanal lépp lu ci waay julli, suñu borom mi nangul ko ko te jéggal ñu suñu bàkkaar, te di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, xam ni vidéo bu ñu dugal leen ko mën a gis ci saa si.